Je te donne 2 minutes nga wax ma li may doyee.
Où est ta femme?
Eh, ma ne ñaari simili laa la may pour nga wax ma li may doyee, may dem.
Jazz, je sais que je t'ai fait beaucoup de mal. Mais s'il te plaît, pardonne-moi. Yow xamoon nga bu baax sama situation kër. En plus, samay étude mënuma ko woon abandonner. Je veux juste qu'on oublie tout.
Ok, tey nañ mën a fàtte lépp. Ah, bi nga ma woree dem bàyyi ma fi, jël sama xol dagate ko comme sa géej Tamba Jeng, dundee ak man nu la neex, trahir ma, jëndee ma tubaab. Xam nga loo ma jëndee? Lii xaalis a tax nga wor ma. Ah ok, man maay sa doom raam, maay sa tàngal bi nga war a macc ba heure bu la neexee teg sa coin. Soo demee doxi ba sa xel nekkaat ci man nga jël macc. Loolu la. Ah eh, man la Jazz. Gis nga li doon nelaw nee na bëreet bay ñami ñami. Démb mënuma dara, cette fois-ci tey mën naa fukk. Eh, nekkatul man ak yow. Est-ce que yaa ngi may dégg?
Waxtaan tuuti rek yow tamit.
Su ma dàqee na nga ko assumer. Est-ce que dégg nga bu baax li ma la wax? Tegal fi sama téléphone.
Da ngaa bañ.
Ay.
Vas-y, vas-y.
Waaw d'accord. Man sax bëggatuma sax ñu nekk en relation. Dama bëgg rek ñuy déggante su.
Eh, déggantewuma ak yow, déggantewuma ak yow. Ndax yaa ngi may dégg? Que ça soit la première et la dernière fois nga may woowati. Ndax dégg nga li ma la wax? Eh, du ma woowati.
Ñëw ma fi.